Looloo seen waaw, ba tax na nag Guy Marius Sagna mi le ak Assane Diouf daal dinañ leen teg loxo day. Clédor Sène jàppale ne tey ji leen nag danañu ko jàpp de mar di tali. Dama ne la am na benn audio boo xam ne day looloo tax nag ba waa nguur gi le di fat fati laa la wax, bañ ko déggee dañoo tiit. Waaw, yéene kaa gi de gis nga waa dig yi nga xam ne jamonoy Abdou Diouf dañ leen doon tuumaal nag ne wàllum police politique la day, loolee mooy xeeñ fi mu nekk ne de. Waaw, parce que nag démb ba léegi ni la police baa ngi jayax jayax laa lay wax nii ci kaw nit ñi di jàpp kon ay activiste rek. Te gis nga bu ñu sukkandikoo nag ci ay xibaaru laas, benn élément audio boo xam ne day gars yi dañ ci doon menacé ne boo sàgganee dañu ñu yëngal gësam réew mi laa la wax, trouble à l'ordre public, mar di Italie, mar di Italie. Waaw, loolee nag moo sabab kon ñu daal di leen teg loxo ni lée. Enquête yéene kaay ne Guy Marius Sagna day ak Assane Diouf, waaw, daal dinañuy fanaan nag seen guddi gu njëkk kon laa lay wax nii ca diggale. L'Observateur ne benn plan day la gars yi laloon ngir manifestation yoo xam ne kon ci diwaanu Dakar Ndiaye Diop gi lée naroon naa doy waar, waaye waa dig day faxas nañu loolee nga xam ne moom la gars yi naroon laa la wax. Clédor Sène, waaw, ala xam gars yi ñu ngi leen di wër de. Vox Populi ne tey nag ma expliqué la audio boobee nan la rëccee Clédor Sène laa lay wax ni lee ba dem kon ca mbedd ma. Waaw, looloo sabab kon ñu leen di wër ni le ak di leen jàpp, parce que Clédor Sène day expliqué la te nangu na tamit ne kàddu yi nekk ca audio boobee moom la laa la wax. Waaw, waaye Clédor yamu ca, ndaxte Sène mi le yëkk na lu mel ni xamee benn waajoo xam ne moo nekk ci mouvement bi le di Clair Vision. Waa joojee la tuumaal de, ne koo kee nag moo jël kon seeni kàddu yo daal di koy génnee ngir moom Clédor Sène moomee ñu daal di koy liquider laa la wax. 24 heures yéene kaa ne en tout cas waa di day luy daal réew mi le insurrection bi, waaw, ca kawam lañ dal de. Source aané loolee day la kilifa am ab ñaaw njort laa la wax, inspection présumée. Looloo sabab kon ba ñu jàpp Guy Marius Sagna mi le ak Assane Diouf. Te Clédor Sène day ñi ngi koy wër. Les ko yéene kaa ne de Clédor Sène kay démb ci guddi daal dinay xam le ne police nga këram te gars yi danañu ko jàpp tey jile ci fajar gi laa la wax. Tribune yéene kaa ne waa dig yemuñ ca dee déedéet, parce que nag dem nañu kon ca université Cheikh Anta Diop ba Ndakaaru gale nga xam ne dañu faa jëlee ay cour, ay jaasi, ay mbolde ak ay barre de fer. Allahu akbar. Évidence yéene kaa ne étudiants yi nekk ca Pastef day ak waa FRAPP, waaw, Aliou Sall la ñu tuumaal laa la wax, rako Macky Sall bi la ñu tuumaal, parce que Moustapha Sano nee na Aliou Sall ci boppam kon ca démb ja la fa ñëw ay 2 heures du matin daal di menacé waa maire du mouvement élèves et étudiants républicains ne leen régler leen problème mu Sonko bi ñëw fii ci université, parce que yéen mënuñu weer wu ne ñu jox leen 7 millions laa la wax. Kon nag ñun aussi duñ mën a nangu lii Sonko def fi barki démb. Moustapha Sano ne ca ëllëg Sénégal la gars yi génnee kon seen vidéo boobee naan perquisition ñeeng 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 patati patata dugg na fi génn. Te ñun nag li ñuy wax ci rek Macky Sall bi la di Alioune Sall dañ cee yor ay preuve yu leer nañ. Yéen kaa gi ne en tout cas teg loxo bi nga xam ni kon ñu ngi koy teg loxo ni le waa Pastef ak activiste yi, waaw, lii police di def ni le fitna gi wóorul de, wóorul kay. Ahmed Khalifa Niass tey daal dinay jokkoo téléphone ak Ousmane Sonko, xamal ne ko carrément moom Ahmed Khalifa Niass ne ko maa ngi lay jàppale di la soutenir yow Ousmane Sonko. Abdoulaye Sow APR Kër Massar ci tribune yéene kaay, waaw, nee na man damaa waxeewul sax ne casquette APR, damay wax en tant que citoyen. Dama ne la gis nga coow lii ñaare ko séq laa la wax, ku jigéen ki porté na plainte, kon nag nañ leen respecté suñu justice bi lé. Abdoulaye Sow APR Kër Massar yemu ca, ndaxte nee na ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy ruux yenn jeunes yi di leen manipuler ngir ñu taal réew mi, loolee nañu ko takkal laa la wax. Le témoin yéene kaay ne commission ad hoc ba dee daal dinañu jébbal nag njiital Pastef plénière ba. Ousmane Sonko kay seeraas la ñu ko jëmee de, abattoir ba la jëm de, dañ koy rey de, immunité parlementaire am dañ koy laal de. Source aane en tout cas Ousmane Sonko day moom uus, waaw, jafe-jafeem yaa ngay door nag. Conférence des présidents suba ci àllarba ji lañu ko convoqué, gannaaw ga nag la ñuy lalli malaanu kirange di immunité parlementaire am. Allahu akbar. Le Quotidien yéene kaa ne coowal njiital Pastef gi day Ousmane Sonko, waaw, daal dinay xaaj opposition ba laa la wax. Abdou Bara Dolly bokk gis-gis, waaw, la muy sàkku daal mooy président groupe parlementaire opposition bi la na tekki ndomba tànkam, waaye waa PDS dañoo bañ. Vox Populi ne xuloo am na de ci ñaari Bara Dolly Mbàkke Mbàkke laa la wax ci coowal Sonko, waaw, parce que waaye bokk gis-gis ci day dane waaye PDS yi la tekkil sa ndomba tànk ca commission ad hoc ba. Maa la ko wax. Critique yéene kaay ne gars yi de daanaka pare nañ liggéey ba lalli malaanu kiiraange. Maa la ko wax. Réew mi quotidien ne en tout cas Ousmane Sonko day wax na Cheikh Bara Dolly Mbacké, waaw, ne ko bul siéger ci commission ad hoc boobee ci sama tur laa la wax. Waaye PDS day nee nañu ñett duñu tekki seen ndomba tànk. Libération yéene kaay ne coowal Birame Souleye Diop de ak ñama àndal, waaw, procureur day la muy sàkk mooy Birame Souleye Diop ak Dahirou Thiam nañ leen de ci kaso bi mandat de dépôt. Jabaru Birame day Patricia Mariane Ngandoul, Abbas Sall ak Fatima Mbeng ak Bawar Thiam, contrôle judiciaire nañ leen bàyyi ñu ñibbi, waaye buur da leen di tëg bët. Dossier ba day denk nañ ko nag doyen des juges bi nga xam ne tey ji lay commencé di déglu gaay. Waaye Aline Badara Dia mi nga xam ne kon ca Ndar la ñu ko jàppee nag, jàngalekat bi day ndekke seen Pikine bi lay jàngale te membre Benno Bokk Yaakaar la. En tout cas fekk nañ ci ay bagaasam day moo.
Montage bi ñu defal kon maître Dior Diagne muy tagg tamit Pape Alé Niang ci téléphone am lañ ko fekk. Tribune yéene kaay Sud Quotidien tolluwaayu réew mi ci wàllum politique day ak mbirum état de droit. Waaw, lu tolloo 102 ci ay universitaire day nee nañu mbir mi doxul de. Sénégal nii muy doxee ci wàllum état de droit du dëgg du yoon laa la wax. Vox Populi ne campagne bi day ngir ñàkk doomu aadama yi jàppale ne tey jëlee lay door. Waa kër docteur de la ñuy njëkk a pikiir. Le Soleil yéene kaay ne ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine day ñoom it dugg nañ ca mbir ma de ah ci ñàkk gi. Waaw, parce que kuréel gi njaboote ulema ak imam yi Sénégal yi lée bu Alaaji Moustapha Gueye, waaw, nee nañu gis nga ñàkku gi lée fàggandiku la bëgg sa réew te loolee nag la diine kon santaane. Ah waaw, Direct News de BRT gi de ak main d'œuvre locale ba. Waaw, waa surtout day rapport bi nga xam ne moom la IDF la boog yooyu gi luy def. Waaw, nee nañ mbir mi baaxul de, na ko gars yi xoolaat ci BRT. Yow xanaa balaa nga naan BRT ne TER gi, train express régional bi, balaa nga naan BRT xanaa nga ne coowal pétrole bi nañ ko leeral. Pétrole bi moom ak lu muy yàgg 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 dana mës a leer parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal. Lii nag tribune yéene kaay moo ni gars yi dañ doon waajal yëngal réew. Dégg nga seen benn audio ne bu xërñeet génn ci mbedd mi muy Guy Marius Sagna, Assane Diouf, teg nañ leen loxo. Clédor tey jii ci suba moom bu yeboo mu waajal boppam tey jii ci suba. Moo tax Ablaye Sow, responsable APR la Kër Massar, nee na.
Clédor gaañaa ngi sa buntu këram.
Waaw.
Sànq am nañ ko en direct.
Xanaa déglu woo ko sànq si jour.
Les Échos.
Ah, wax na ko.
Maa ngi ciy ñëw.
Ah, sànq rek wax nañ ko. Wax
Waaw, yéen da ngeen nekk en retard.
Ah, ñun ñu ko am en direct.
jël ko en direct.
Non, bi ngeen doon nelaw, Les Échos bind na ko depuis démb bi muy bouclé.
Ah D'accord.
Ablaye Sow nee na, yéen tey ngeen ko wax Les Échos hier vers 2 heures du matin. Dégg nga, nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy ruux xale yi pour ñuy taal réew mi, mais ñooñu tam war nañoo wax ci ñoom.
Nañu bàyyi ruux gi ñuy ruux xale yi, c'est pas bien.
Baaxul sax.
Ah.
Ñi fi ne dañ daan ruuxe. Walfadjri ñëw ak ñun ci liquidation adversaire yi. Sénégal xam nga fu ñu jëm ci démocratie boo xam ne dinañ dem ba dootuñ am opposition. Loolu moom fa la ñu jëm moom. Vox Populi ñëw ak ñun ci kii balaa ñu ko jëlee en attendant Clédor te ne ngeen gaañaa nga ca Guy Marius Sagna ak Assane Diouf, ñoom moom ñu nga dig. Dégg nga loolu, immunité parlementaire Ousmane Sonko, ñaari baara dolli Mbacké fi mu nekk nii nag ñu ngay xuloo. Bokk gis-gis bi nee na PDS bi tekkee sa ndomba tànk, mu ne ko déedéet. Dégg nga loolu, boo ngeen di jàpp de, bu demee ma dem de. Tableau bi kay buy fay may daw.
Foo koy yeggalee nag?
Man moom léegi moom daw liggéey laa jógte. Bu machine bi di lëndëm tuuti. Fu ma taafantaloo loolu Dégg nga Bougane déggal astafurlah ma naan Bougane Gueye Dany.
Ahmed nag fi daw daw nga fi 2 semaines.
Sud Quotidien ñëw ak ñun ci 102 universitaires siré. Ñoom ñoo doon analyser tolluwaayu réew mi ci lu jëm ci wàllum état de droit, gouvernance politique beeg dugg na fi génn fi. Waaye xam naa ne peinture bi ñu peinture réew mi daal, mbir mi daal doxul.
Gis nga, boo fàttalikoo Ablaye Wade.
Waaw.
2012. Ba ci monde universitaire bi duggee.
Waaw.
Daanaka ci la affaire am commencé jaxasoo.
Dëgg la.
Président Macky Sall.
Waaw.
Depuis lors opposition rek lay jàkkaarloo.
Waaw.
Léegi nag monde universitaire bi ñu ngi ciy commencé dugg.
Waaw.
Bu ñu ko dee luñ koy prêteel.
Waaw.
Loolu moom bu fekkee mi ngi moom bisimilah.
Yaas, il faut que
Waaw, ñu ngi yëgal ni que ni Clédor Sène arrêté nañ ko léegi nii.
D'accord, quel waaw, merci.
Voilà.
Merci Yaas. Yaas nag soj bi metti na quoi.
Torop. Je suis pas top là.
Waroon naa ko tee léegi avant nga yéeg plateau.
Ay
Benn affaire laa lay def loo wuy ma. Eh.
Avant ñu koy jàpp ma nga noonu.
La Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci ñàkku gi. Kuréel gi njaboote ulema ak imam yu Sénégal nee na nit ñi nañ ñàkku ji. Fàggandiku diine ko santaane. Déggoo ma de, mbas ma jamonoy Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu taala la yonent waxoon la ñu def. Bu dee yaa nga ca réew ma bul génn, toogal ci biir. Boo génnee lor nañu ci biti. Bu dee yaa nga ci biti nag bul ñëw. Boo dikkee ba xaru la. Lii da koy faj, lii da koy gàttandu ne ca mooy fàggandiku gi. Kilifa diine ñoo wax de. Dégg nga loolu yii nii may wax nii yëpp nag journaux yi la lu njëkk li laa wax. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci Ousmane Sonko xamal na Cheikh Bara Dolly ne ko bul siéger ci commission bi man ci sama tur. Wala ñee moom tekki nañ seen ndomba tànk. Waaw kay waay, waa dig gis nga gars yi dóor mu wàcc réew mi la ñu naroon, waaye waa dig ñoo leen njuuy. Dégg nga loolu, Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci Birame Souleye Diop, monsieur le maire.
Birame Souleye Diop bu Pastef.
Waaw. Procureur daal la mu santaane. Moom ak kii di Dayru Thiam mandat de dépôt. Dañ leen tëj ci kaso bi. Contrôle judiciaire Patricia Mariam Gandoul mi, Abbas Sall, Fatima Mbeng, Bawar Dia, contrôle judiciaire la.
Du ñu génne réew mi.
Waaw, dañ leen bàyyi, dañu ñibbi. Waaye daal xam naa ne buur daf leen di teg nag bët. Coow laa ngi nii nag. Mooy Aline Badara Dia mi ñu jàppe woon Ndar rek da jàngalekat la CM Pikine gii. Dégg nga, ak montage ba ñu defaloon maître Dior Diagne ak lépp fekk nañ ko ci téléphone am moom ci boppam. Les ko yéene kaay ñëw ak ñun ci gaañaa ngi nii. Tomal nañ leen de, Guy Marius Sagna, Assane Diouf, teg nañ leen loxo. Dégg nga loolu mi ngi nii. Lii laa leen doon expliquer sànq. Ma ne leen Clédor, waaye comme que moom jàpp nañ ko moom mooy loolu.
Daalal ca kaw.
Léegi nii dañ ko jàpp.
De kañ?
Les Échos, Les Échos léegi nii.
Waaw, loolu laa wax, mi ngi nii. Les Échos lii la bindoon li ci xaaja guddi. Police ma nga toog këram, tey ci fajar lañ koy jël si.
Waaye jëlsi nañ ko.
Waaw, jël si nañ ko. Waaw, d'accord, waaw, félicitation. Fi ne nii bëgg ngeen am exclusivité muy ña ngay xëccoo xabaar la te.
Bii moom ñoo njëkk a wax waa tës.
Non, xam nga man dama jëm mag. Man ay exclusivité yooyu moom xëccootuma ko. Man léegi maintien laay def yaas.
Maintien de.
Waaw, man léegi maintien.
Mooy dëgg nag.
Man maintien rek. Xëccootuma.
Tu as du pain sur la planche.
Xëccootuma dara. Dematuma marché reportage. Léegi daal mag laa, samay ndox yi presque jeex na.
Li ngay def nii sax reportage la.
Non, man lii sax mënuma ko. Mantulaay fii ak fan yu néew day ñëw. Le témoin yéene kaay ñëw kii moom Sonko moom def nañ ko nag. Seeraas lañ ko jëmee. Ñëpp xam nañ fu muy mujjee.
L'abattoir.
Nag bu jëm Seeraas kat ñëpp xam nañ fu muy mujjee. Dañ koy faagaagale moom kay bu yeboo mu waajal boppam moom. Dégg audio bii nag moo yëngal gësam, moo yëngal waa nguur gi. Ñu ngi nii, gis ngeen ko. Audio baa ngi nii, gars yi doon wax ñu ne dañ doon préparer ngir taal réew mi ak yëngal réew mi. Critique yéene kaay nañu liggéey ba nag daanaka mat na. Dindi immunité parlementaire Ousmane Sonko moom kenn waxaale wul mbiram. Dégg waaye gis nga Siré toŋal kii police bi di def. Moo tax journal bi ne waa dig li ñu leen doon jiin jamonoy Abdou Diouf. Une police politique mu ngi bëgg a nekk dëgg nag. Parce que li ñu toŋal gars yi c'est trop, waaye jàpp ko jàpp ko bëri gii maar day taali. Ahmed Khalifa Niass nag xam na ne tey la gën a jàppale Ousmane Sonko. Dégg étudiants yi moom université jaaseeg mbol day rakku Macky bi lañ ko jiin.
Rakku Macky ban kii?
Fii nee nañ moo fa ñëw ca démb ja 2 heures du matin ne leen li fi xew barki démb ci Ousmane Sonko duñu ko nangu parce que chaque weer 7 millions la leen di jox yéen waa maire. Mouvement élèves et étudiants républicain. 7 millions par fin du mois lañ leen di jox. Loo leen di yaacaaral yëngu leen. Ci ëllëg sa lañ defar seen vidéo indi seen i jaas yi bees étiquette ngeen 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 patiti patata. Boobu nag man wóoruma, dew ma fa. Dew ma fa, journal bee ko wax. Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci bu doon néeg la dañ naan néegoo sarale gaa ngi nii. Wala biir ba ca biir gaa yaa ngi. Jomaay ngi nii. Abbas nag lañ tuddee l'intrus.
Abbas.
Waaw, mooy ku ci juux.
Fekkee ko ci boole.
Waaw, voilà, waaw. Yaas del teel a wax. Xam nga lii bu ma ko teeloon a expression bi.
Kon mi ngi
ci revue de presse moom laay wax mais.
Rectificatif mën naa am.
Oui, ah.
Est-ce que doo ko ci suruxal après?
Rectificatif oui Boo wàccee léegi nii.
Waaw, kon est-ce que du kon naa gaaw.
Voilà.
Da nga ko ci suruxal rek.
Kon naa gaaw. Dégg nga Direct News ñëw ak ñun ci waa surtout gis nga rapport bi Siré. Gis nga BRT bi. Jaaram Ndakaaru. Main d'œuvre locale bi. Gars yi daal defar nañ lépp ba mu yemb. Waaye rapport bii daal xam naa ni daal la mu wax ak li gars yi bind daal comme yàlla ak yàlla. BRT bi tam problème la de. Waa BRT bi est-ce que du gën a cóol TER bi?
TER bi de mi ngi nekk à terre rek.
Non, TER bi keroog poussière bi dégg naa moom lañ doon kii.
Ñu ne.
Moom lañ doon raxas.
Poussière bi. Yaa ngi doog wax li tax Yacine soj.
Jour poussière.
Kon kay yow lii ma allergie yow.
Il faut porter Il faut porter plainte contre le TER.
TER bi lañ doon raxas fan yi. Moo tax ngeen soj kay.
Ah ça.
Ah.
Quand même.
Si nettoyage.
Non, dañ ko
Loo xam ne boobu ba léegi.
Waaw, ndox mi sotteekuñ ko.
Commencé.
Moo tax ñi ñëpp soj.
Dakar Times si ñëw ak ñun ci 19 pays africains yaa ngi nii. Ñoom commencé nañ seen Sinopharm bi. Dégg nga loolu 24 heures ñëw ak ñun ci insurrection bëgg a taal réew mi. Police safaan wala def contre l'insurrection. Gars yi dañ leen a kar parce que dañoo jàppoon ni ñii ku leen bàyyi woon ñu tukkil jamono.
Insurrection, c'est trop dire vraiment. Nañ bàyyi wax jooju waxu insurrection nag.
Waaw. Diis na nag. Diis na nag.
Ah.
Nañ bàyyi loolu.
Sam day expression bu ne dégg nañ ko fi.
Dëgg Yàlla.
Wade moo doon wax naan bu ñu leen dóoree fayu leen, jël leen ay seenu welaw, bu ñu leen doolee grenade ngeen delloo.
Déet waay.
Kii moom.
Bu leen yee gaynde guy
Kii moom ca jamono moom la doon njaab njaab bi may njaab nii ci moom laa ko gisee, mu naa ne xoolal, si Wade essaie de truquer les élections, on va le déloger du palais, on va le déloger. Wax bu ne wax na ko fi.
Ahmed, yaa ngi dem.
Ahmed.
Bonne journée et bon
Ahmed, mais tey gars yi
Waaw, ba suba ak jàmm.
Te yàggoo fi.
Merci beaucoup Ahmed Aïdara. 7 heures passées de 56 minutes, revue de presse dina ñëw si kanam.